Doyati na waar, mbokki internet yi. Benn cas d'infanticide lañ leen nit li. Ndaw si dafa tas sëyam, dem di mbinduwaan, daal di jële ëmb ca liggéey ba, wasin, jël xale ba daal di faat. Moom nag ndaw si àtte nañu ko talaata ci tribunal chambre criminelle, tribunal hors classe bu Dakar. Lañ koy toppe mooy infanticide, maanaam faat bakkan. Boo sàgganut, 10 ati kaso dina ko tëdd, ndax lañu koy jiiñ mooy jur doom mu nekk góor, mu daal di koy dugal ci ab sachet plastique ba gune ga faatu. Loola noonu lañ koy jàppe di ko toppe. Kon mi ngi ci loxo yoon. Mbokk yi, ponk yaa ngoog ay ca ñu nitali ko. Taxawal nañ ko talaata ci kanamu chambre criminelle tribunal hors classe bu Dakar. Moom soxna si wuyoo ci turu M Sarr day jamono bile mi ngi nettali ak tëb di dal ndax tiitaange. Liñ koy toppe nag mooy dafa faat gune goo xam ni daal da ko mucc. Moom daal ba nu ko laajee, nee na faatut gune gi. Nee na gune gi dafa juddu ñàkk bakkanam. Nee na dem na l'hôpital, waaye médecin bi lépp li muy wax rek, nee na day wax ci tey ak bakkanam. Juge bi ni ko xale bi dafa juddu ak bakkan. Moom mu daal di bañ, ngir nag bañ a dugg rek ci kaso, tax na ba mu bañ. Waaye ñu gën di ko laaj, mu dem ba nangu ni moom moo faat gune gi. Nee na bëggut woon a def lu ni mel. Loolu la wax moom M Sarr ci kanamu àttekat yi. Nee na nag ki ko ëmbal moom xamu ko. Nee na xamul bàyyi doomam. Ñu daal di koy yokkaat nag ay laaj. Juge bi ni ko ndax circonstance bi nga wësine mën nga cee ñëw? Mu ni ñaareelu étage la ñu dëkk, ci ay toilette la daal di mucc. Ba mu muccee ba pare, nee na dafa bàyyi gune gi ca dossier. Procureur de la République ñëwaat ci charge yi, ni ko nag faaw ñu xam dëgg gi dëgg-dëgg. Mu daal ni leen dama jël xale bi teg ko ci kaw lal bi. Bi ma ko tegee ci kaw lal bi, ma laxas ko ab tiisi. Juge bi daal di yokkaat question, gën koo chargé. Mu ni ko am naa nag intérêt wax leen dëgg, ndax li tax ma leen wax dëgg mooy dama jël xale bi def ko ci ab sachet plastique, daal di koy taxañ. Ba ma ko taxañee, ma daal di def la nga xam ni moom la ma sama xel jox. Loolu la wax. Mu ni nag tàntaam bis boobu ma nga fa woon, xamoon na ni ëmb na, waaye nee na daf ma jëloon ma doon liggéey ci këram lu toll ci 5 at laata mbir mi ñëw. Mu wëlbatikuwaat ni moom dafa daldi toog bi muy wasin. Certificat médical bi nag amut lenn lu muy wane ni moom am na ay gaañu gaañu, lu dul xale bi daal góor la, waaye bi muy juddu indi na bakkan. Mbir yi nag ma nga amoon ca mois d'août atum 2019 ca cité Biagui. Bis boobu nag ci lañu def ndaw si le 6 août, ca lañ ko def mandat de dépôt. Kon 2019 ba ren, 5 ati kaso def na ko, ñu door ko àtte. Représentant ministère public moom li mu gis mooy amul ci rapport médical bi lenn luy confirmer que ni ndaw si dafa mucc, doom ji faatu. Doom ji kay gane na ba doon noyyi. Intention bi mu amoon rek mooy faat xale bi. Procureur de la République daal di ni ko nag liñ lay jiiñ yaa ko def, ndax ginnaaw nangu nga, dinañ la téye 10 ati kaso, maanaam 10 ans de réclusion criminelle. Ña ko doon layool di ay awakaam, ña ngay ñaan ngir nag nettali mi nettali naam am na, waaye ña ngay ñaan ñu gën koo woyefal, ndax nee nañu procureur seen client bile daal def na 5 at ci kaso bi, donte nag mucc na jël gune gi dugal ci saaku comme ni mu ko waxee, waaye nag ba tey xamut bàyyi doomam, te moom tasoon na ab sëyam. Kon yooyu yëpp rek day nekk loo xam ne mën naa jaxasewaat boppam. Ñoom ñi ngi ñaan daal pen bi ñu gën koo wàññi, waaye nee nañu daal am na ay photo yoo xam ni sax wone nañu ko gune gi, ndaw si di réccu. Loolu lépp rek buñ ko dëxëñee mooy ñaanal ko ngir pen bi woyof. Waaye moom soxna si di wuyoo ci turu M Sarr, le 20 juin ci lañuy xam ëllëgam, ndax ci lañ koy attewaat ca bële tribunal.
Beneen fee, mbokk yi, am ci diwaanu Louga. Kii moom frère, maanaam rakkam ju jigéen, aw faram la daal di tee wéer koy yat ban koy toggal xewar, ndax li ko waral mooy bëggut ñoom ñaar seen diggante am. Te tribunal d'instance bu Louga lañ ko àttee. Lañ koy toppee mooy coup et blessure volontaire, maanaam am tayeef, am sañ-sañ daal di gaañ nit. Moom waxambaane boobu, grand frère am la daal di wéeri yat ban koy toggal xewar, ngir nag séparer ko ci benn relation amoureuse bu mu amoon ak as ndawam. Daa di neen koy tëj nag benn weer assorti du sursis, maanaam dem na kaso waaye duggul kaso ndax justice moo gàlloo ko ci kawam. Bi nga xamee ni nag àtte nañ ko, moom P.I Fall libre na, ndax tribunal bu Louga moo ko àtte. Liñ koy toppe mooy coup et blessure volontaire boo xam ne daal waa ji am na benn incapacité temporaire de travail 2 fan yoo xam ni M Mbeng mi nu dóor ban koy toggal xewar, nekk grand frère xale bu góor bi nga xam ni jàpp na ni magam da doon doxaan ab gelam ba loolu am. Ñu ni ko nag yow yaa coupable. Waaye mbokk yi, ministère public ba itam nee na xale bu góor bi 30 at la am, waaye ñëw na bu baax a baax ci feey. Nee na da doon génn ak xale bu jigéen bi M Mbeng, waaye bi ñuy génn nag ñoom ñaar def nañu 4 at. Nee na génn gu doy waar sax, ndax dafa dem ba jaxasoo. Seeni grand frère nag ñoom ñépp rek ña nga biti réew. Ñu daal di bëgguñu benn yoon mbir mi am relation bi ba sëy sax ëllëg mën caa am, ndax nag nee na mag ji moo ko ëpp xaalis, ëpp ko pas-pas, maanaam ëpp ko doole ci wàllu àdduna. Waaye keneen ki moom ab ouvrier la boo xam ne day jug di daanu. Xale bu jigéen bi nag moom ne ci milieu bi, moom kenn xamul day zongale, kenn xamul lu mu bëggoon def, bëgg a jaxase ñaar ñoo xam ni ñoo bokk. Loolu daal bi mu amee coow am, yéeg ak wàcc am ca, jàppante am ca, mu metti loolu ci ñaar ñi. Waaye li nga xam ne nag moom moo leen mujjee mooy yoon àtte na leen. Ba bi ñu ko àtte daal ba càmbar dossier bi, gis nañ ni coow bari woon na ci loolu, ci xale bu jigéen bi ak ñaari magam yi, ñaari waxambaane yi nga xam ne ay mag rakk lañ. Kon xale bi dafa newoon ci seen diggante ngir bëgg a yàq relation familiale bi, waaye fexe ba gàllankoor leen ci wàllu loo xam ne daal mbirum relation la. Ba tax na délibéré bi daal bi mu daanoo, PI Fall moom daal nee nañ ko yow yaa coupable, waaye tëj nañ la assorti de sursis, ndax li nga def rëy na. Mbokk yi, fee yaangoogu mu doy waar. Bu njëkk mooy soxna si moom da doon binduwaan, fekk boobu sëyam tas na, mu jële ci ëmb. Ba mu ci jëlee ëmb, mu faat doom ji. Gis ngeen ni mu ko faate, mu doy waar. Ñuy topp procès bi, topp procès bi ba xam ni moom moo def jëyya, muy lu yéeme, lu doy waar, lu garaaw. Foofu liñ fay càmbar rek mooy ki mu nekkal itam di tantaam def na erreur, ndax da ko waroon de contrôler bi ëmb bi amee, laaj ko kan moo la ko teg, bu ko defee ñu jël seeni responsabilité. Waaye kee bu bëggee dund ci ak ndóol, bëgg juraat doom te ma ngay liggéey di tàkkale, mën naa metti ci moom. Xëy na ñàkku ni moo tax mu def jëf ju ni mel, ba jural na ko 5 ati kaso. Boo sàgganut le 20 buñ ko attewaatee définitive, dina tëdd 5 ati kaso te du bokk ak juróom yi mu def, kon muy 10 ati kaso. Metti ci jigéen. Louga moom la fa xew doy na waar, ndax ñaar ñii di ay mag ak rak, genn xale gu jigéen daal la naroon a jaxase seen diggante. Kee di génn ak moom, kee bëgg koo génn gi neexul. Est-ce que bëgg koo na fuqar ñi ci ay loxoom? Loolu lépp mën naa nekk. Waaye lu ci mën a xew rek, coow am na ba tàngante ne nu ay dënn, ba gaañante, ba kenn ki yóbbu moroomam ci yoon, ba gis nga nin ko àtte ba def ko sursis. Mu nekk lu doy waar loo xam ne famille yi aussi il faut ñuy am ay contrôle ci seen njaboot yi, ndax ay relation amoureuse boo takkul moom, fiiraange gu ëpp moom mën naa jur musiba, violence ak yépp mën na caaxaj, mu doy waar lool. Kon mbokk yi, fii la ñuy yem rek. Ñuy wax ngeen ni yokk seeni abonné, di partager vidéo yi, di ko aimer, di ko commenter. Saa suñ ñëwee ci suñuy plateforme, ñu mën a ñëw ci seen ëttu fait divers, nettali leen li nga xam ni noonu la réew mi di doxee. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen ñaanal vendredi Jàmm, Yàlla nangu suñu jaamu Yàlla yépp. Jërë ngeen jëf, ñu yendoog jàmm ëllëg ak beneen fait divers ci suñuy plateforme.